Auzu billahi samiihil alim min sharri shaytaani rajim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi al ghurril mayamin wa xayri xadimihi zil hablil matin wa man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin. Mbokki julli di ñuy déglu, di ñu bàyyi xel ci seen web TV Al Azhar Touba, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci xew-xew diine yi ñuy weesu, di ziyaare itam ki nga xam ne moo fi tooge jotaayu Seexul Xadiim mu Seex Sidi Muxtaar Mbàkke, di ñaan Yàlla guddal fanam lool ba lépp lu mu yéene liggéeyal Borom Touba ci yoon wi mu àggale ko ci gën nga rafetaanam ba naal yeneen ak yeneen. Liggéey bu màgg boobu ñu doon door jamono yi fan yi jàll rek, muy autoroute à péage boobu, di ñaan Yàlla niñ ko tege xeer wi tàmbale ko, ñu dugg ko ci bismillahi, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ngi doon ànd ak yéen ci téere miraas boobu nga xam ne ñoo ko doon jéem a taqale ci tawfiix sunu borom, ñu taalifoon ko, tudde ko woon Sulamu Tulaab ala tariixil irsi wal xisaab. Di jégglu nag ci leçon yu sore yi, ndax tënk-tënk daara yi, daara ji, xataay yeeg jumaa ji, loolu rek a tax. Waaye léeg-léeg am ay mbokk yu ñu woo sax di ñu soññ ci yeexaay gi, waaye ñu ngi koy jégglu baax. Kon incha allahu dañu daal di door ci téere bi rek. Kon niñ ko toppee woon, ñi ngi yemoon ci fi ñu mujjee yem, ñi ngi mujjee yem ci alwaarisaatu mina nisaa yi, muy ñi nga xam ne ñooy doon ci jigéen. Bañ waxee ñi doon ci góor ak ñi doon ci jigéen. Kon tey incha allahu subhaanahu wa taala danañ tàmbale ci fi ñu li ñuy wax alfurudul muqaddara fi kitaabillah, muy cër yi nga xam ne kii doon ci miraas, kii doon cër yooyu doo ko weesu. Juróom benn cër yooyu nga xam ne moom la Alxuraan tudd, nga xam ne kuy doon benn ci benn ngay doon ci ñett yooyee, ci juróom benn yooyee. Kon moom la ñuy njëkkee. Bu noppee ñu teg ci miraasu zawjayni, miraasu ñaari way dencante yi, muy jëkkër ak jabar. Bu jëkkër ji faatoo bàyyi fi jabar ji, jabar ji ni muy donnoo. Bu jabar ji faatoo bàyyi fi jëkkër ji, jëkkër ji ni muy donnoo. Bu ñu tegee boobu, teg ci itam miraasu bintu sulbi wa bintul ibni, muy doom bu jigéenu doom bu jigéen ndigg ak doom bu jigéenu doom bu góor. Waaw, doom bu jigéen ndigg ak doom bu jigéenu doom bu góor. Kon ñett bunt yooyu insha allahu, ñett bunt yooyu dañuy jël tey. Kon ñu tàmbali insha allahu niñ ko daan defee rek, dañuy jàng way yi. Bu ñu jàngee way ba noppi firi ko ci firi mi miin, firi majalis mi, leeral maana yi insha allahu. Di ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiq ba lépp luñ ci bëgg a leeral ñu am ci lu kawe njort. Képp ku ci bëgg a jëriñu itam jëriñu ci lu kawe njort. Kon bismillah. Alfurudul muqaddaratu fi kitaabillah. Fal irsu nawaani huma fardun xasal thumma tataasibun ala ma qad nuqil. Ama alfuruudu fi kitaabillahi fa sittatun faqat bila ishtibaahi nisfun wa rub'un thumunun thulthaani thulthun wa sudsun jina fil qur'aani. Kon ñetti bayit yooyu moo tënk buntu boobu. Kon dama ni fal irsu donn nawaani ñaari xeet la, xumaa ñoom fardun mooy ab cër xasala boo xam ne am na, sommata tansibun topp ak asabal alaama ci la nga xam ne xad nuqi la tuxaleef na ko. Muy donn ñaari xeet am. Kuy donn ci miraas benn nga dontu ñaari xeet yi, benn nga donn ab cër, muy yëkkati cër sàngam ni li mooy cëru soxna si, wala yëkkati cër sàngam ni li mooy cëru jëkkër ji wala cër jabar ji. Maanaam daal benn doon ci cër moo am wala doon ci asabal. Miraas kuy doon ci miraas ñaari xeet yooyu ngay doon, benn nga doon ci cër wala nga doon ci asabal. Cër yi juróom benn cër yi la ñu doon, da bii du ci topp dana ko leeral. Xasabal mooy koo xam ne duñ ko waxal benn cër, day toog xaaru des lu des mu jël ko. Bu fi nekkee moroomu jigéen ju mu yemal daraja, la des ñu séddoo ko, ni ko Alxuraan waxee fali zakari mislu xazil unsayni, góor ñaar jigéen jigéen benn, waaye duñ ko waxal benn cër. Kon ñaari cër xeetu doon yooyu am, benn doon ci cër muy yëkkati ab deuxième jox la, wala ab quart jox la, wala ab sixième muy sudus jox la, wala kon nga doon ci asabal te doon ci ñaar yooyu, ñaari xeet yooyu doon ñaari xeetu doon yooyu rek moo am. Bu ko defee Kon kii donn mënta donn lu mooy ñaari xeet yooyu, mënta donn lu mooy ñaari xeet yooyu. Bu ko defee nag boo doon ci asabal mooy ñii xaaru des, góor ñëpp mën nga ne dañuy ñoom noonu la ñuy def. Képp kuy góor taq ci ka fa ci néew bi, muy doom, muy baay, muy doom, ba mu des jëkkër. Jëkkër rek la ñuy waxal cër, la ñuy jox ab cër ci miraas ci góor, waaye bu dul jëkkër moom ñëpp ci góor rek day daal di jëkkër ak mbokk ci wàllu ndey, damay juum, jëkkër ak mbokk ci wàllu ndey, muy ki faatu bàyyi fi mbokk mu bokk ndey rek te bokkut ak moom bàyyi, kooku ak jëkkër rek ñooy donn ci miraas ab cër bu dee ci góor. Waaye bu dul ñooñu, bu góor ñi ci des ñëpp tey donn te ñu limoon ko te ñay doon ci góor dañuy xaaru des. Loolu la borom imaamu Gambi boobu téere miraas bi defoon tudd ko Basdul Fayit di wax naan ama rijaalu fa bi taasibi murisuhum wastasni zawjan aqan lil ummi taxtadila. Muy góor ñi ci doon ñëpp dañuy doon ci asabal ba te nga seetee ci ñaar, wastasni da nga seetee zawjan jëkkër, aqan lil ummi ak mbokk ci wàllu ndey. Bu dee jigéen itam ñoom ñëpp kon ñooy doon ca cër. Jigéen ñoom ñëpp ci doon cër la ñuy doon, kenn da nga ci doon ci kenn doo nga ci doon ci asabal, muy al muxtiqa, muy zaatul wala, ki nga xam ne moo goreel jaam bi tey jigéen. Te loolu sax mën nañ ko génn ndax boobu amatut li wolof di waxe jaam ndi so jaam la, loolu bokkut ak jaam bu njëkkoon niñ ko xamee ci fiq. Waaw, kon nga xam ne moo tax borom bas fay tegaat ca bayit ba di wax naan xaksu nisaa yi ala kullin yaris na siwa zaatil wala if xaqan yaxtafi rajula. Muy nag bu dee jigéen moom daa safaanu góor. Bu dee jigéen maanaam ñoom dañuy donn ci cër, duñ doon ci asabal, moo waral dañoo def da maanaam sens contraire lañ def. Bu noppee itam génn jigéen rek mooy doon ci asabal, muy zaatul wala, muy almuxtiqa, te loolu it mënees na ko ci génne. Kon mi ngi noonu, ma jàll ci biiru ñaareelu bi ci topp, muy amal furuudu ndaal cër ya fi kitaabillaahi ci téere bi Yàlla bi muy alquran, fa sittatun juróom benn la faqat dong bés ti baax ci du lënt. Cër yi nga xam ne moom alquran tudd suñu borom subhaanahu wa taala tudd ko suuratu nisaa, yusikumullahu fi awlaadikum ba aaya ja jeex ba su mun soosa jeex. Cër yooyu juróom benn cër la, kuy donn juróom benn cër yooyu benn nga ci donn. Munoo kuy doon di cër munoo weesu juróom benn cër yooyu. Doon cër nag neewoon naa la jigéen ñëpp cër la ñu doon ba mu des almuxtiqa, góor ñëpp it dañu xasaal ba mu des ñaar, ci xasabaal la ñu doon ba mu des ñaar, mu jëkkër ak mbokk ci wàllu ndey, mbokk mu góor ci wàllu ndey. Juróom benn cër yooyu mooy nisfun, tënk naa ko ci benn bayit, dama ñu nisfun wa rub'un sumunun sulsaani sulsun wa sudsun ji na fil qur'aani. Nisfun nisif, wa rubuxun ak rubux, sumunun ak sumun, sulsaani ak sulsaani, sulsun ak sulus wa sudsun ak sudus ji na dikk nañu fil qur'aani ci alxuraan yëpp, alxuraan tudd na leen. Bu ko defee yooyu nisif mooy lan? Nisif mooy alal ji ñu xaaj ko ñaari xaaj, alal gi ñu xaaj ko ñaari xaaj, boobu ab cër la. Rubu mooy ab kaar, kaar mooy loo def ñeenti xaaj benn xaaj ba, am na ñu koy doon. Sumunun sumun, sumun mooy ab huitième, loo def juróom-ñetti xaaj benn xaaj ba, ni ki soxna bu jëkkëram bu fi bàyyee doom sumun googu lay doon. Bu ci duggee dana leer. Sulusaani mooy deux tiers, ñaari tiers, mooy loo def ñetti xaaj, loo def ñetti xaaj génne ñaari xaaja, benn bu ne ab sulus la, ab tiers la, ñaari xaaj nan mooy la ñuy wax sulusaani. Loolu ba tey am na ñu koy doon, ni ki doomu jigéen bu ñu limoo dañ koy doon sulusaani. Loolay sulusaani mooy deux tiers, mooy deux tiers. Bu doon 3 millions, million bu ne benn benn tiers la, 2 millions yi mooy sulusaani. Kon ñeent a ngi noonu. Sulusun ak sulus, sulus mooy loo def ñett xaaj benn xaaj ba, sulusaani mooy loo def ñett xaaj ñaari xaaj ya, sulus nag mooy loo def benn, loo def ñett xaaj benn xaaj ba. Bu doon 6 millions nga ne 2 millions yi ab sulus la, waaw, bu doon 3 millions nga ne 2, nga ne 1 million bi ab sulus la. Wa sudusun ak sudus, sudus mooy ab sixième, sixième mooy loo def juróom benn xaaj benn xaaj ba nga génne ko, loolu mooy sudus. Juróom benn cër yooyu ki doon ci cër moom mënoo ko weesu. Yëpp nag alxuraan ji na dikk nañ fi alxuraan yi ci alxuraan yëpp suñu borom tudd na leen ci alxuraan ci sooratu Nisaa yi. Kon mi ngi noonu. Kon buntu boobu jeex na, ñu daal di jàll ci buntu bi ci topp muy miraasu zawjayni, miraasu ñaari way dencante yi, ñaari way dencante yi niñ ko xamee, jëkkër ak jabar, jëkkër ji faatu bàyyi fi jabar ji, wala jabar ji faatu bàyyi fi jëkkër ji, ni ko suñu borom dogale rek, fa'aalu limaa yurid, mooy def lu ko soob. Kon ñaari bayit la ji niñ ko tënkee, moo wax bayit ba noppi door ci dugg. Dama ni wan nisfu li zawji bi faqdil far'i thumma bihi rubxun lahu fi sar'i wa rub'u li zawjati in far'un fuqit thumma laha thumunu in far'un wujid. Ñaari bayit yooyu la. Dama ne wan nisfu nisif.
Ñi doon mën nga ni maanaam jëkkër ma tënk ko ñaari way dencante mu jëkkër ak jabar moom seen mbir ci miraas ni ñuy donnoo ñoom ñaar ñëpp boo ko boolee ñeenti mbir la, ku nekk ñaari mbir la am, ku nekk rek ñaari mbir la am. Mooy ni ko borom Zawraxul Qaayid waxee ca téeram ba, li kulli waahidin min az-zawjayni xaalaani fil irsi bi dooni may ni kenn ku nekk ci jëkkër ak jabar ñaari xeetu donn la am ci sariatul islamiya, boo ko boolee muy ñeent, muy ñeent. Loolu mooy li may bëgg a wax, muy wan nisfu nisif li zawji ñeel na jëkkër bi faqdil furu'i ci ñàkk bàngaas wala ànd ak ñàkk bàngaas. Bàngaas mooy doom wala sët. Jëkkër bu soxnaam faatoo ci dogalub suñu borom bàyyi ko fi te soxna si bàyyiwu fi doom wala sët, moo xam doom ju góor la, moo xam doom jigéen la, moo xam sët bu góor la, moo xam sët bu jigéen la, moo xam jëkkër ji moo ko jur, moo xam juru ko. Bu loolu amee, bu dee jabar ji bàyyiwu fi doom, maanaam jëkkër ji jabar ji faatu, jëkkër ji ne fi, jabar ji bàyyi fi doom wala sët, moo xam doom ju góor wala jigéen la, moo xam jëkkër ji ko jur wala jeneen jëkkër ko jur, kon subaa jëkkër moom genn wàllu alalu soxna sa. Bu ñu ko defee ñaari xaaj, benn xaaj ba jëkkër jaa ko moom. Waaw, ci kaw condition yi moo wax mooy jabar ji bàyyi fi doom wala sët, muy góor bàyyi muy jigéen, moo xam jëkkër ji la ko amee wala ci jeneen jëkkër, kon boobaa moom jëkkër ji moom nisif ba, nisif mooy xaaj alal ja, bokk na cër yi ma la waxoon. Jëkkër nag gis nga fii la ma la doon wax ne dikk na, dama ne la woon góor ñëpp ci asaba la ñu doon ba mu des jëkkër. Gis nga fii jëkkër, kon mi ngi noonu. Summa loxoo topp ñeel na ko, wala nga ne summa rubxun topp rubxun loxoo ñeel na ko fi saran ci yoon bihi ay bihi ay bi bu jóodil faran ci amuk bàngaas. Jëkkër bu nekkee ni jabar gi faatu na, bàngaas am fi. Bàngaas bu ñu ko waxee mooy doom wala sët. Jabar gi bàyyi na fi doom wala sët, muy góor wala jigéen, wala kii ko jur wala keneen yeneen jëkkër ko jur. Kon su boobaa jëkkër day toxoo ci nisif dem, day jóge foofu déplacé wu dem ci rubu, mooy ab quatrième. Bu boobaa du jëlee ci nisif waaye ab rubu lay jël, ab rubu lay jël. Wala la ñuy wax xaj bu naqli. Xaj bu naqli mooy yiirub tuxal, maanaam bu fi doom nekkutoon day jël deuxième, maanaam alal gi ñaari xaaj mu jël benn xaaj, bu fi doom nekkan ab quatrième lay jël. Loolu la ñuy wax xaj bu naqli ci ñi jàng miraas. Kon ñaari mbiru jëkkër a ngi noonu mu des. Kon jëkkër ñaar yooyu la, bu fi jabar ji bàyyee doom wala sët wala lu mel noonu, boobaa day doon nisif. Bu ko fi bàyyiwut, bu ko fi bàyyee nag mu doon rubu. Bu ko defee bi ki topp mooy war rupon rubu li zawjati ñeel na soxna in fuqida nem ñàkkeef na farxun bànqaas. Waaw, soxna muy jabar ji bu jëkkër ji faatoo bàyyi fi soxna, te jëkkër ji bàyyi fi benn doom, muy góor baa muy jigéen, moo xam soxna si la ko moo jur, moo ko jur, moo xam beneen soxna ko jur. Kon su boobaa jëkk soxna sa rubu lay jël. Rubu mooy ab quatrième. Waaw, ab quatrième. Sama laxaa topp ñeel la ko asumunu, sama laxaa topp ñeel la ko moom soxna sa, bu dee benn wala bu dee mbooloo, asumunu sumun in wu da ndem fekkeef ndem ameef na farxun bànqaas. Waaw, ba tey bu dee soxna bu tey jëkkër ji dafay bàyyi na doom wala sët, kon ni ma ko waxee, kon subaa day def xaj bu naq la, day jógee ci rubu ñëw ci sumun, day dem day jógee ci quatrième ñëw ci jël ab huitième. Ba tey ñu bàyyi xel ni fee mu wax ni soxna jëkkër ji bàyyi fi doom wala ab sët, benn bu dee benn soxna ba ñaar ba ñett dañ koy séddoo. Bu dee ba tey fa ma wax ni dafay bàyyi doom wala sët tam nga xam ne sumun lañu jël, bu dee benn wala ñaar wala ñett ba tey dañ koy séddoo. Kon noonu lay demee. Kon bu ko defee noonu rek la. Bu ko defee nan nga xam ni ñoom ñaar ñi kenn mën leen a daane ci miraas, ñoom ñaar ñooñu ne ko borom Zorul Xayid waxee, wa laysa li zawjayni min suquuti illa li man'in bihima manuuti. Maanaam ñaari way denc day amuñu kenn ku leen mën a daane ci miraas. Gis nga min suquuti nakira la ba noppi min dugg ci loolu day yadullu li taamim wala day wane ni day ak matale la, maanaam amul genn xeetu rot gu leen mën a daaneel ndare nga xam ne benn ci mawaanixul irsi moo am ci ñoom, benn ñu rayante wala def al li'aan baa yu mel noonu, mulaaxana baa yu mel noonu. Kon mi ngi noonu. Kon bu ko defee ñaari way denc tey noonu la ñuy donnoo, muy jëkkër ak jabar. Waaw, muy jëkkër ak jabar. Borom Basdul Fayd laam ca laamiyam ba, laamiyam bu neex boobu mi ngi wax naan li zawjati rubu in lam tastaxib walada wa hëpp li zawji ma farxin bihi intaqala wa hullaha sumunun in kaana yasxabuha farxun wa zalika li zawjaati xad ju'ila. Mi ngi noonu. Kon bunt bi ci topp moom lañu wax ñu jàll ci muy biir miraasu bintu sulbi. Miraasu bintu sulbi. Bintu sulbi buñ ko waxee mooy doom bu jigéen digg Wala doom bu jigéen, doom bu jigéen digg, wa bintul ibni ak doom bu jigéen doom bu góor, doom bu jigéen bi nga xam ne néew bee ko jur nu muy donnoo ak doom bu jigéen bi nga xam ne sa doom bu góor moo ko jur, dañoo xaw a nduróo ñoom ñaar, moo tax ñu leen di faral di boole ci bunt yi. Kon ñu jàng way kon nañ ko xamee njëkk jax ñi ko xoy ba noppi. Dañ ni miraasu bint sulbi nisfun fin firaat wa thuluthaani fi taadudi sadaat yansibuha aqun iza xat xasala wa bintu ibnin misluha fi ma xala lakin laha sudusu ma bintin atat wa xajbuha bibnin wa bintayni sabat in lam yakun maha muasibun ata kal aqi wa ibnil ammi fafham ya fata illa fala tuxjabu bil banaati kama rawahu sabtu an siqaati. Kon ñu leeral bunt bi. Kon dama ne miraasu bintu sulbi, miraasu doom bu jigéen digg, bint nisfun mooy ni si fin firaat ci wét. Doom bu jigéen digg mooy doom bu jigéen bi nga xam ne néew bi ko jural boppam. Ku góor ki bu faatoo bàyyi fi doom bu jigéen, bu dee kenn la, wala ku jigéen ki faatu bàyyi fi doom bu jigéen, bu dee kenn la, nisif lay jël. Nisif mooy alal yi, leeraloon naa ko, bokk na cër yi, mooy alal ji ñu def ko xaaj ko ñaari xaaj, benn xaaj ba. Wa sulusaani, sulusaani sadaadun ak jubla fi taxadu di ci limu ga. Maanaam bu dee dafa limu doomu jigéen yi, maanaam doom bu jigéen bi du kenn, ñaar la wala ëpp na ñaar, seen yaay faatu bàyyi leen fi wala seen bàyyi faatu bàyyi leen fi, kon sulusaani la ñuy jël. Sulusaani mooy deux tiers, mooy deux tiers. Lu alal bu ñu ko defee ñett xaaj, benn bu ne ab tiers la, ab sulus la, ñaar yooyu deux tiers lay jël muy sulusaani. Bu ko defee kon ñaar ngi noonu. Yaxsibuha dana ko asabal loo aqun mbokk isa xat xasalaa ndem am na mbokk mu góor bu fa ñëwee muy seen càmmiñ, boobaa da leen asaballoo muy góor lam baaxoo def te ma waxoon ni ñaari jigéen muy doom, muy mbokk, muy doom, muy mbokk ci wàllu ndey ak jëkkër lañ baaxoo def muy asabal. Kon mbokk mu góor mi day ñëw asabal, danañ naan nañ toog xaaru des lu des ñu séddoo ko, fali zakari mislu xaddil unsayni, góor ñaar jigéen jigéen benn. Kon doom jigéen ñetti mbir yooyu lay doon. Muy bu fi nekkee moom dong, yaayam bàyyi ko fa wala baayam, day jël ab nisif muy xaaj alal ji. Bu fi nekk bu ëppee ñaar, bu dee moom maanaam faatu kebe ak ndey kebe ak sukke kebe muy ñett, booy ñu jël sulusaani muy deux tiers, loolu def ñaari xaaj, bu doon 3 millions 2 millions. Bu fi nekkee nag seen càmm gi ñuy wax jili kebe wala muuru kebe, dañ naa saballoo muy danañ naan nañ toog xaaru des lu des ñu séddoo ko, góor ñaar jigéen benn. Kon ñetti mbir yooyu la. Kon bi ci topp bintul ibni, bintu miraas, dama ne miraas bintu sulbi wa bintul ibni, muy doom bu jigéen dëgg ak doom bu jigéen doom bu góor. Kon doom bu jigéen doom bu góor laa ci teg, muy sët bu jigéen bi nga xam ni daa bàyyi ko sa doom bu góor, moo xam yow ki faatu jigéen la, moo xam ki faatu góor la. Moo tax beneen misraa bi ni wa bintu ibnin, doom bu jigéenu doom bu góor, misluha kem bintu sulbi la, misluha ay misli bintu sulbi fii maa kem na xalaa wëy na. Maanaam ñett yee moom bintu ibni da cay nduroog bintu sulbi. Bintu ibni da nga ne woon, bintu sulbi da nga ne woon bu fi nekkee moom dong day jël nisif. Ba tey bintu ibni da nga naan bu fi nekkee moom dong day jël nisif. Bintu sulbi da nga waxaatoon sànq itam bu ëppee ñaar, mu misaale kebe kebe yooyu, day jël sulusaani. Kon ba tey sa sëdu jigéen, nit ki bu faatoo bàyyi fi sëdu jigéen ñu ëpp ñaar wala ñett, boobaa dañ jël sulusaani. Ba tey da nga ne woon bintu sul doom bu jigéen bi fi néew bàyyi muy bu jigéen bu fi nekkee càmmiñam lu góor da koy asaballoo, muy danaa ko dañ toog xaaru des lu des ñu séddoo góor ñaar jigéen benn. Ba tey da nga naan sët wi jigéen bi bàyyi ko ci sa doom bu góor, buñ fi nekkee seen càmmiñ dañuy da leen asaballoo, nañ toog xaaru des. Kon nañuy defoon ñett. Moo tax ma ne wa bintu ibnin misluha fii maa xalaa, muy bis bintu ibni misluha ay mislu bintu sulbi ca ñett tomb yooyu. Fi ñu wute mooy lakkin, waaye lakkin li istidrak ni ko noxaar yi xamee day dabaatal. Lakkin waaye nag laxaa ñeel na ko moom bintu sul bintu ibni ab sudus sudus maa bintin ànd ak doom bu jigéen dëgg atat goo xam ne dikk na. Fi ñu wutee mooy buñ dajee ñoom ñaar, bintu sul bi maanaam bu dajee bintul ibni, boobaa du bintu sul bi du daajeel, maanaam sa doom bu jigéen, maa ngi jéggalu ci baati arab yi ma jëfandikoo ndax ñi kii, maanaam doom bu jigéen digg bu fa dajee sët bu jigéen bàyyi ko ci doom bu góor, doom bu jigéen digg foofu du daaneel, du ko yiir, déedéet, du daan du yiir sët bu jigéen bàyyi ko sa doom bu góor, déedéet. Maanaam doom bu jigéen bu dee kenn la lañ waxoon rek lay def, sët bu jigéen bi day jël sudus foofu, sudus. Kon boobay quatrième tombe, quatrième position am mu day jël sudus. Sudus mooy waxoon naa ko ab sixième, waaw. Kon mi ngi noonu, maanaam doom bu jigéen digg bu fi dajee sët bu jigéen bàyyi ko si doom bu góor, sët bu jigéen ba foofu day jël sudus ab sixième.
Waxaj bu xaa ak yiiram moom sët bu jigéen, moom bintul ibni sabata sax na mooy xabar yi. Waxaj bu xaa bib nin ci am doon doom bu góor ba bintayn ak ñaar doomu jigéen. Doo sët bu jigéen bàyyi ko ci doom bu góor, fii lañ koy yiire. Yiir mooy daaneel, nga xam ne du donnati. Miraas day am loolu, maanaam doom bu jigéen, doom bu góor bu fi ki faatu bàyyi doom bu góor, sët bu jigéen donnatut, day daanu, day ñàkk. Kon loolu na leer foofu day daanu. Maanaam ki faatu muy góor wala jigéen bu fi bàyyee doom bu góor, benn doom bu góor ak lu mu tuuti tuuti, daaneel na sët yu jigéen ya. Yaa ngi dégg? Muy dama wax li ma waxoon sànq. Wa bintay ni ak ñaari doom yu, wa bintay ni atfu la ci atfu maxtuuf la ci bim nin ak ñaari doomu jigéen. Ñaari doomu jigéen ba tey buñ fi nekkee dañuy daaneel sët bu jigéen bàyyi ko ci doom bu góor. Fee dama ne woon bu dee kenn la day jël sulus, waaye fii ñaara fi nekk day daaneel sët boobu. Ba mu des nag li ma bëgg a wax, in lam yakun nekkul ma ànd ak moom sët bu jigéen ba muhsib aji asabal ataa joo xam ne dikk na. Li fekk nga xam ni maanaam bintul ibni amut càmmiñam, muy sët bu jigéen boobu amut càmmiñam bu mel ni moom, nga xam ne sët la ni moom tey góor, mën koo asabal, mën koo taxawu. Nga xam ne bu ko taxawaloo dañuy asabal. Kon la des ñu jël ko séddoo ko. Xasab na tey ni xasahu yusaawi fa li zakari mislu xasil unsayni, góor ñaar, jigéen benn. Kal àq ni ki mbokk mooy li ma waxoon sànq, muy moom kat sët la, sët bu góor nekk fekk sët bu jigéen. Kon subaa sët bu góor day taxaw sët bu góor ba ñaari doomu jigéen duñ ko mën a, ñaari doomu jigéen duñ ko mën a yërati. Bopp ni la am ne ak doom bàyyi tax foofu xam na nga déggee fataay askem. Bu fi ñooñu nekkee góor gu ko góoral, donte sax ñoo ko gën a suufe daraja, ni ki ci misaal ñaan jigéen ñi kat doomi néew bu góor bee leen jur, ku góor ki fi nekk maanaam mi ngi doon ibnu ibnul ibni, muy doom bu góoru néew bi, muy sëtaat. Bu fi nekkee sax day taxawu maanaam ñaari sët yu jigéen yooyu nga xam ni seen baay néew bee ko jur. Boobu boobaa duñ mën a yiira, duñ ñaari doom jigéen duñ leen mën a yiir. Waaye nag yiiru benn doom bu góor ci yiiru benn doom bu góor, ni ma ko waxee sànq, ci ñaari sët yooyu moom mot la xam la amut, maanaam ci lu benn sart, ci lu dul benn sart. Kon nga xamee ko noonu moo tax ma ne illaa ndem déet falaa toxo jab. Kon deefu leen yiir, deefu leen yiir ñoom sët yu jigéen ya bit ba naati ca doomu jigéen ya, kama rawaahu ni ko mu ko nettali as sabtu way saxi wax ña an siqaat jël ci ndëgër laaya. Bu loolu amee kon subaa ñee duñ leen mën a yiirati. Loolu la boroom niilul fayit doon leeral naan miraasu bintu sulbi nisful maali fil infiraadi fi jamiihil xaali wa sulusaani fi taadudi wa in yaku aqun yaqsibuha kama zukin wa hakada miraasuha ala rida wa bintu ibnin misluha fi ma mada lakin laha sulus maha abada ibna bintayni xajbuha abada ma lam yakun maha aqun wa aw Ibnu am fi rutbatin aw asfalan yuslabu sam xajul banaati innahu muasabun wa tamma da wa kullu za xad yajibu. Kon mi ngi noonu. Kon ñu jéem koo kii rek, xam naa ne dañ dur la jafe waaye jëfewut, bu ñu ko teqantale rek insha allahu mën naa leer ci ñëpp. Kon xam naa ñu taxawee ni foofu ci leçon numéro 5 yaakaar naa wala numéro 6 ba wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.